Rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës, mbir feeñ ca jéye ja amoon fële ca Tessekere. Kumba Sow, 11 at la amoon, ñu faatoon ko ba noppi sàkk woon ko. Brigade bu Daara teg loxo ca Labgar waajoo xam ne daal danoo njortu ni mbir moomee xam na ca dara. Dog-dogu courant yi tàmbaliwaat fii ci Ndakaaru, lu ko waral ñetti centrale dañu ne daal moom ñoom ñoo taxaw. Coupure yi nag dina dem ba fii ak weer. Gaawuk tey ji la àdduna wërngal këpp jagleel bés bi nuy xeex hépatite. Fii ci Sénégal nag, lu toll ci 2 million doomu aadama amee nañu jàngoro joojee. Xeex lu jëm ci wàllu choléra, joriñ bu ñu dénk wérgu yaram ni fàggu moo gën a faju. Awa Marie Coll Seck wax matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jël ba mucc ci choléra. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum, jaajëfal leen ci safo gi. Kumba Sow di gune gu amoon 11 at, moom nag fële ca Tessekere la fekk baax. Foofee sax fa lañ ko sàkk woon ba noppi faat ko. Mbir nag feeñ na ndax brigade bu Daara Jolof teg na loxo ca Labgar waajoo xam ne daal danoo jàpp ne mbir moomee xam na ca dara. Mamadou Mangane moo ne ci ligne bi. Mangane, ndax mën nga ñoo indil ay leeral foofee?
Waaw, jërëjëf Fatou Dieng. Kaddu yi nga xam ne que waajuru xale boobu ñu tëddee woon ba noppi rey ko ca Tessekere yëkkati ak ay tuuma yuñ ci tegoon, bokk na ci li tax ba gendarme yu Daara Jolof, njiitalu commandant Omar Cissé, yokk seen i jéego ngir teg loxo ku def mbir mi nu mel, ñaawteef bi nu mel. Am lim bu takku nag ci ay takk der lañ wàcc ci dëkk bi Tessekere, dégluwaat bu baax waajuru xale bi ak ay magam. Foofu nag lañ leen xamale ne am na kuñ soupçonné te daanañ ko faral di gis ci dig-digal bi njombele di am, waaye boobu léegi kenn tegu ko ay gët. Gëstu yu bare bari te wuute nag lool yóbbu gendarme yu Daara ca Labgar, toll ci 80 kilomètre diggante ba ak Linguère. Foofu lañ tegee loxo kii di MM Diallo ginnaaw biñ ko dégloo. Fi ñu toll nii nag, kenn mënu la gu la wax ne ndeem kii moo teg ki ñu teg loxo moo yegg ci nga xam ne que mooy Kumba Sow ba pare faat ko. Waaye nag des na am ay confrontation, maanaam méngale ay kaddoom ak kaddu waajuru xale bi ba noppi. Même Diallo nag moom mi ngi ci loxoy gendarme yu Daara Jolof nag ni di xaar nag ñu wéyal enquête bi. Waajuru xale bi moom di wéy di sàkku ak dëgg gu wér péng ci lëndëm lëndëm gi wër ñàkku bakkan seen doom. Fatou Dieng.
Ñu koy jaajëfal Mamadou Mangane ci leeral yu am solo yi. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar ndax dinañ ko topp ba mu jeex mbir moomee. Ñu wax leneen ci wàllu xibaar. Fii ci Ndakaaru nag, dog-dogu courant yi tàmbali waat nañu. Ñu ne li ko waral nag, ñetti centrale ñoom ñoo am ay jafe-jafe. Ñu ne dog-dog yi itam dina wéy fii ba ak weer. Askan wi na ñoom ne fitna mënta passé lu ni mel ak koor gi ak tàngaay wi. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Gaaw tey gi la àdduna wërngal këpp jagleel bis bi nga xam ne moom la ñuy xeex hépatite, muy jàngoro joo xam ne dina jur léeg-léeg cancer du foie. Fii ci Sénégal, lu toll ci 2 millions yi doomu aadama ñu ngi wéyaale ak jàngoro jooje. Naam, lu ëpp ci ñoom xamuñu ne am nañu hépatite A wala hépatite B. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ne dinañu def seen kéem kattan, lëkkaloo, booloo liggéey ba jële fii jàngoro ji. Fatou Kiné Deme Mar Dieng ci ay leeral.
Bu ñu sukkandikoo ci ay xayma, lu ëpp 60 million ci doomi Afrique am nañu xeetu hépatite yi di B ak C. Loolee mën a jur ay jafe-jafe lu ci mel ni cancer du foie. Sénégal nag mënee su la wax ni mucc na ci xeetu jàngoro yooyu lee, ndax it lu ëpp 2 million ci doomu aadama am nañu ko. Lu jëm nag ci wàllu paju mi, koppar yi foo ko xayma weesu na ko.
159 000 francs, muy 30 000 yu teg fii ci Sénégal rek salaire la bu ko doomu aadama bi boo war a fayoo fajoo semaine bu ne, mu dikkee ko 636 000, at mi doon 7 millions 800 francs. Donc kooku defe naa doomu aadama lu ko Yàlla defal ndimbal tam ci moyen tam jafe na pour doomu aadama. Li ci des mooy pour prise en charge bi, madame le ministre de la Santé jël na engagement bi, ñuy xaar ci terrain bi.
Ngir xeex hépatite yi lee, ñi ngànk programme bi fas yéene dëgëral seen taxawaay ci ndimbaluk jëwriñ ji dénk wàllu wér-gi-yaram.
Ñi nga xamee ne ànd nañu ak doomu jàngoro bi ba pare, dinañ def suñu kéemtalaay kattan ba nga xamee ni tey jii li ñu ciy ragal mooy ñu xëy suba am cirrhose mbala ñu xëy suba am cancer du foie, pour mu bañ leen dal. Léegi loolu nag, il faudrait que ñu mën a am non seulement ñàkk bi, mais il faut que ñu am aussi ay doom yoo xamee ne dina leen ko jox.
Yoo xam ne dina mën a éviter évolution boobu.
20% wu jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb ànd nañoo feebar bi, kon mën nañ ko jox seeni doom. Loolu moo tax ñu bëgg dugal léegi vaccination boo xam ne dina nekk vaccination su xale bi juddoo rek ñu ñàkk ko. Dina gën a yokk chance su xale yi nga xam ne duñu ànd ak jàngoro bi.
Tomb bu ñu sukkandiku nag ngir màggal bis boobu ci Sénégal bokk na ci gën a dëgëral suñu taxawaay ngir xeex ko, mu doon loo xamante ni ñi ngi ci sàkku taxawaayu ñëpp, waaye it koppar gu tëre ci loolee sax. Jëriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram xamle na ni nag ne koppar yi ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram daañu ko yokk fii ak atum 2015. Ñu njoxtu nag ne 100 boo jël ci budget état bi, 15 daañu ko jagleel wàllu wér-gu-yaram.
Ñu koy jaajëfal moom Fatou Kiné Deme, waaye duñu ko bàyyeegu ndax ci xibaaru wérgu yaram la ñuy des ba léegi, ndax ndaje mi mu amaloon ni ki démb digganteem ak taskatu xibaar yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram àdduna jëmale ci matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël ba mucc ci choléra. Ñu teewlu professeur Awa Marie Coll Seck. Fatou Kiné Deme moo taataan ay kàddoom.
Guinée am na choléra, Mali amoon na ko, am na ko, Mauritanie itam. Ah, léegi Sénégal, wax dëgg yàlla, mën na ko am, waaye ñun surveillance bu dëgër lañ ci def ba nga xam ni ba léegi ñu ngi dépister, waaye gisuñ ko, wala suñu gisoon am na yoo xam ne dafa jóge bitim réew, ñu faj mu jeex. Léegi joxe naa man itam, miñ ma joxe instruction tey ci suba bi ma ñëwee itam, wax naa nag samay service pour gën a dëgëral li monsieur le président de la République wax te ak li mu bëgg. Loolu nag ay instruction dina dem ci médecin chef de région yi ak médecin chef de district, surtout ñi nga xam ne dañu nekk ci frontières yi. Loolu itam dinañ ko accompagner ak communication bu dëgër, ndax li ñu bëgg mooy ñu expliquer nit ñi lan mooy choléra ak noo koy moytu.
Mu nekkoon professeur Awa Marie Coll Seck di jëwriñ bi ñu dénk wérgu yaram. Xibaar yi yeneen la ñuy wax, ndax waxtaan wi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante nguurug Sénégal ak jàngalekat yi indi mbetteel ci jàngalekat yi, ndax ñoom kat dañu ne nguurug Sénégal sàmmonte wut ak ay kàddoom. Ñu teewlu ñenn ci ñoom, muy Sawru Sow ak Oumar Wali Zoumarou, ci micro Ibrahima Kane mi teewe woon moomee ndaje.
Ndaje mi nag, déception bu rëy la ci organisation syndicale yi jëlee, te li ci gën a graaw mooy ñëpp d'accord nañ ni ñii moom nii ñu commencé nii du lu jëm kër, ndax gouvernement wu Sénégal, même bu dee alternance am na, benn gouvernement bi la rek, continuité de l'État dafa am. Te gouvernement bi fi jógee dañu xaatimoon ak moom ay accords yu leer. Ñii tamitam bu ñu ñëwee fekk situation école bi, dañ ñu ñaan nee ñu dañu bëgg ngeen may ñu ñu càmbar dossier yi, xam lu ci nekk ba pare jël ay décision. Li wóoroon te wóor mooy te ñu waxoon ko mooy que accords yi nga xam ne dañ ko signé de façon claire ak gouvernement bu fi jógee, ñoom duñ ko laal, dañ koy exécuter nuñ ko signé ak ñoom.
Li tax ñu d'accord ne continuer liggéey bi sax, parce que dañ leen wax ne que ne ah, ñun de d'accord nañu sauver année scolaire bi. CUS du poser benn acte boo xam dana tiital ndongo yi, dana tiital parents d'élèves yi. D'accord nañu sauver année scolaire bi, te incha Allahu rabbi année bi dana dem ba yegg fa mu war a yegg. Waaye nag ñu ngi yëgal nit ñi, di yëgal askan wi que ne tijjite l'école bii di ñëw, bu amee yëngu-yëngu, bu amee rëq-rëq, nañu xam ne que ne ci gouvernement bi la. Parce que poñ yi nga xamante ne naam gouvernement bi fi nekkoon am na lu bëri loo xam ne def ko woon, waaye am na yoo xam sax commencé woon na di ko lijjanti. Mbirum kër yi ñu joxoon jàngalekat yi, ñu xam ne que ne jàngalekat liggéeyam li ci ëpp ma ngi koy defee ca këram. Guur gi fi jógee joxoon ay parcelles, lu mat 1000 parcelles ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Ñu nekk ne parcelles yooyu danañ ko defar ba ni mu baaxee, jox ko jàngalekat yi pour permettre leen ñoom ñu mën a am ay dëkkuwaay yu baax. Ministre bi ñu dénk mbirum suuf seeg mbirum kër yi, moom nee na bon, defar kër yooyu li muy laaj xaalis bu bare la, donc comme xaalis bu bare lay laaj, te ñun fi ñu toll nii dañu am ay jafe-jafe te réew mi ñëpp ko bokk, kon duñ ko war a mën a ji loolu mënuñu ko d'accord.
Bu jàngalekat yi ñoom amee mbetteel, jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique moom mi ngi wéy di dalal xelu askan wi. Mansour Sy ne ndaje mi nga xam ne moom la ñu nar a amal àllarba ji, njort na ni déggoo dina ca am. Ñu déglu Mansour Sy ci micro Ibrahima Kane.
Jàpp nañ ne talaata ci 9h la ñuy tàmbalee di waxtaan. Dinañ waxtaan point par point, seet point yi nga xam ne mën nañu jubo, seet point yi nga xam ne xëy na mënuñu juboo, wante mën nañu continuer waxtaan yi ba nga xam ne bu loolu yëpp sottee, ñu dellu si waat nag séance plénière pour seet ñun ministres yi yan décision La ñuy jël. Su fekkente ni ñoom am nañ jafe-jafe ci seeni commission, jafe-jafe yooyu dinañ ñu ko indil ci séance plénière, ñun ñu seet yan décision la ñu mën a jël. Mbir mi daal, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tey moom, li nga xam ne bëgg nañ ko te am ko yaakaar ci réew mi, te fu ñu tolloo ci diggante nit ñi yëkkati woon ko, loolu la ñu gis: jàngalekat yu patriote, yu décidé, yuy défendre seen revendication, mais yoo xam ne it boo leen proposé loo xam ne xam nañ ne lii mën na dem, dañ ciy ànd ak yow ak gouvernement boo xam ne moom it nekk na fi pour di waxtaan pour ñu génn ci. Loolu mooy li nga xam ne lii moo amoon. Ñi ngi continuer di waxtaan. Su ñu demee ci commission yi la ñuy gën a waxtaan.
Mu nekkoon Mansour Sy di jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique. Leneen ci ay xibaar, ñàkk a jox gëdd waxtu liggéey ak xëy ak wàcc saa bu la soobee. Loolu nag la ñu nemmeeku fii ci administration, te njiitu réew bi di Macky Sall bëgg loolee dakk. Moom nag jël na ay matuwaay fële ca Njaareem ba koo xam ne rek ngi xëy waxtu woo xam ne dëppoowul ak waxtu ñu la wax, ñu teg la ay daan. Chérif Dia, Ababacar Xamara demal ñu building administratif xool mbir ya na mu fa tëddee, ñu teewlu seen reportage.
Alaaji Amadou Sëy ak Aloui Sarr dina ñibbeeti seen kër jóge building administratif te seen aajo fajuwut, ndax këyit yi ni lijjanti ba léegi mënuñ cee jot.
Léegi par exemple maa ngi jóge fi doon benn kayit, kayit yi kenn xamul sax fu mu ne. Kiñ ko jox, ñu ngi ko imputé depuis le 14 juin, on est aujourd'hui lan 28 ak yooyu, kenn xamul sax kayit fu mu ne, te da ngay dem doo gis kooku dugg na fi, génn na fi.
Da ngay am urgent pour ñëw régler sa problème, mais doo fekke yi nga xam ne moom nga yaakaar nga fekk ci bureau bi, kenn du xëy te liggéey dafa am heure.
Comme ñaar ñii, Sénégal yi nga xamante ni nag am nañ ay jafe-jafe ngir seeni mbir lijjantiku ci administration bari na. Li ko waral mooy tardé gi nga xamante ni jàpp na ni liggéeykatu administration ñi ngi koy tardé, wala tamit càggante ga fa am. Ba tax na ñu kontaan ci li Macky Sall wax.
Macky li mu wax dëgg la, dégg nga. Man da ngay gis nit mu war a xëy 8 heures dem ba ay 10 heures ba 11 heures, loolu moo gën a bari ci dëkk bi. 3 heures nga wàcc, loolu fan nañ ko teg? Liggéey du am. Liggéey fan la dëkk bi, fan la war a jaar boo am li mu war a am.
Parce que amul contrôle. Su fekkoon moo amoon contrôle, ñuy vérifier bu njëkk, da ngay pointé. Soo demee ci privé, loolu amul. Privé boo ñëwee da ngay am carte de pointage, ñu pointé tel nga heure, une minute boo ko tardé, bu weer dee ñu seet minute yëpp ñaata la, ñu defal ko ci sa salaire. Mais loolu su doon am léegi bu baax, mais léegi kon kenn amatul, te au temps de Senghor amoon na.
Bu fekkente ni ñenn ñi jàpp na ni dañoo war a teg daan ñi nga xamante ni fulaalun administration di daw liggéey, ñi ci des ne Macky Sall moo war a wane yoon wi.
Bu fekkee ne chef d'État dafa bëgg a redresser dëkk bi, day commencer si njabootam si boppam. Li may wax ni moom ump ko. Donc dafa nekk benn continuité bi nga xam ne loolu bëgg a continuer, mais comme déjà moom am na conscience de gis na ni mu demee, mais bu mu ragal dóor Sénégal yi, ku ko dóor la xam ko massa.
Maa ngi journée Senghor boo xam ne mi ngi ko sama carte, maa ngi journée Senghor bu mu yore, xam ni bu xëyee ban heure lay yeewu, kañ lay ñëw te toog ci salon, nan lay lire journalam pour teg ci xelam ni heure liggéey bu 8 heures mu ngi koy fekk bureau. Kooku mu ngi doon joxe de bon exemple, te xam naa ni loolu Abdou Diouf aussi doon na ko def, Macky mii xam naa ni doon na ko def. Kon bu fekkee ñoom ñoo jiitu di def loolu, yow mii subordonné, mais da nga war jël exemple ci loolu.
Pour dakkal daw liggéey geeg tardé gi ci administration bi, am ñu jàpp ne faaw ñu def ay système de pointage ci bërëbu administration yi, comme ni ko yenn entreprise privée yi di defee. Ndax ñii jàpp na ni entreprise privée yi bu nu suqalikoo daf fekk ni ñoom duñ kafe li nga xamante ni mooy liggéey, ku tardé ñu teg la ay daan.
Ñu koy jaajëfal moom Chérif Dia ak Ababacar Camara ci leeral yu am solo yi. Ñu ñëw ci beneen pàcc di gëstu bi nga xam ne moom lañ jagleel weeru koor gi. Fi mu ne nii nag jamonoy koor, télévision yi ku ne yaa ngi wane sa ay feem ci sketch yi ak théâtre yi nga xam ne dañ koy teg ci waxtu dog, fu ci mel ni RTS, Walf TV mbaa fi ci TFM. Kenn bëggul a des gannaaw. Ñu teewlu gëstu bi nga xam ne Aminata Bare Sow moo ñu ko ci defal.
Ci weeru koor wi ñu toll, bëri na ci télévision sénégalaise yuy teg théâtre. Heure ndogu nag mooy waxtu wi ci taamu ngir jàllale théâtre yooyu.
Tànn parce que aussi xaw na bizarre, waaye am na jullit yu bëri yoo xamante ne weeru koor rek la ñuy jéem a gëstu ci seen diine. Ñooñu nag dafa baax itam nga jël occasion Kar leen foofu ngir nag corriger leen, mais reetaan loo leen tuuti aussi.
Weeru koor, comme niñ ko xamee, bu heure dog di waaj a jot boo fekk na ñëpp loof nañu, ñëpp sonn nañu. Loolu moo tax ba chaîne de télé yëpp, dont la TFM, di teg ay sketch de 5 minutes juste pour nit ñi seen xol yi gën a féex balaa ñuy ndogu.
Sketch yi dañ koy def rek pour bëgg la nit ñi, maanaam pour reetaan noonu leen, parce que xam nga boo wooree ba ngoon ak dëkk bi ni mu tàngee ak jamono nu mu naqadee, boo toogee ak sa njaboot, vraiment dootoo dégg daal yenn façon waaraate yi.
Télévision yi di xëccoo théâtre yooyu, bu weesoo mbégte bi ñuy indil ci ñi seetaan télé, théâtre yooyu dina tax ñi liggéey ci télé boobu yokk seeni am-am ak spot publicitaire yi ñuy jàllale.
Ñëpp xam nañ ne agroalimentaire yi du ñu dugal seen xaalis fu wóorul, du ñu dugal seen xaalis ci programme bu ñu respecté wul, ci programme bu leen dul engagé. Ci support de communication yu bëre lu ci ci télé bi ràññee nañ ci, parce que ci la ñuy gën a fësal seeni produit, parce que nit ki booy seetaan théâtre bi nga gis ne diw moo ko sponsorisé wala diw, dafay tax ba yow mi koy seetaan daf lay inciter booy dem di jëndi nga jënd produit bi.
Waaw, ñun askan bi yëpp lañ fi nekkal, parce que télévision Sénégal gi yëpp, fu xew-xew am rek, fu aada ak cosaan am yëpp, dañ faa war a dem wane ko, génne ko. Wante nag loolu dafa àndut ak li ñuy nguur gi war a dooleele pour ñu mën koo def. Am nañu droit ñun tamit def publicité boo xam ne dinañ ci mën a dimbali ko pour mottali liggéey bi.
Nekk na nag phénomène boo xamante ne aussi day jaay, tax na itam télé yëpp dal di ci soobu, parce que li tax mooy itam da ngay am ay sponsor ak yooyu, te produit yi aussi soxla nañu visibilité, soxla nañu tribune. Moo tax itam fi mu nekk nii ñëpp a def mouvement wuti ci biir, parce que itam en général gis nga fu xaalis di génne te nga nekk une télévision privée soxla ay recettes ngir itam loo defee say dépenses, yaakaar naa di lay mën a intéressé.
Weeru koor, entreprise yu bëri dañ ciy profito ngir xamale seen produit. Série télévisée yi moo leen ciy jàppale. Loolu nag télévision yi naam dañ ciy am, waaye ñi seetaan tamit daañu ree ba tas.
Kenn wooralul waxtu.
Nee na jot na, bàyyi mu jotal ko rek.
Amantu wa ila sat ma waaye kon dog naa.
Ay Aminata Mbare Sow ñi ngi koy jaajëfal. Ñu wax ba tey lu soxal wàllu koor gi, liggéeyu ci mel ni jaaykatu lekk yi nag, jamono yi nga xam ne moom mooy waxtu añ, lu ci mel ni faaleen yi ak jaañe ni buñ fa nekkul ñeneen ñëpp dañuy woor, maanaam daal doxul ni mu waree. Naam yenn ci jaaykatu ñam yi ñoom nee ñu waxtu koor nag la seen liggéey di gën a dox. Birama Sow Nera ak Yaya Diallo xëy demal ñu satan.
Restaurant yi nekk ca wetu hôpital principal bu Ndakaaru ñu ngi wéy ci seeni liggéey. Ñoom nag jàpp nañu bi weeru koor bi ñëwee ba léegi seeni commerce doxatul.
Avant koor gi moom, macha Allah, dañuy jaay normal. Waaw, mais bu dee koor gi moom, jaay bi ndànk-ndànk rek la.
Day xaw a tane tuuti rek. Avant Ramadan bi yenn saa yi dinañ am 40 wala moins de 40. Waaw, Ramadan bi dinañ am yenn saa yi ay 25 000 wala kii wala 30.
Li ni mel la ñu nemmeeku ci livreur mburu bi, moom daal weeru koor gi metti na lool ci moom.
File ci centre ville bi, liggéeykat yi dañuy ñibbi bu waxtu ndogu di waaj a jot. Loolu nag tax na ñuy livrer tuuti mburu. Loolu nag indil ñu ay gàllankoor bu rëy, ndax tax na duñu gañe xaalis bu bëri.
Laata koor gi di tàmbale, Bintu moom da daan wàcce lu bon bon 2000 ci bés bi, waaye nag léegi moom gisatul lu mel noonu.
Avant Ramadan bi mën naa ne 10 000 par journée ou bien un peu plus, waaw. Léegi nii nag moom 8000 ngay am wala 9000, te par 2 jours nga koy am. Da ngay ñëw tey, suba doo ñëw, parce que nit ñi ataay bi ngoon rek lañ koy def, wala des fois sax nit ñi duñu am temps pour def ko.
Bu dee ñenn ñi jàpp nañ ni dara doxatul ci koor gi, am ñu gis ne ñoom léegi la ñu gën a bari ay clients.
Bu koor gi commencé ba léegi, waaw, da ngay xëy di wàccaale léeg-léeg ay 15 000 wala ay 20 000, ça dépend passé quoi, li passé. Vraiment koor gi moom vraiment alhamdulilah, parce que ci lay gars yi ñu bëri ci li ñuy yëngu quoi. Ci lay am na ñoo xam ne moom ci koor gi la ñuy gën a góorgóorlu, dañuy jënd ay kurus, di jënd ay téere, di góorgóorlu quoi. Vraiment koor gi moom am na solo ci.
Donte seeni client wàññeeku na, soxna yi ñoom ñu ngi def seen kéem kàttan rek ngir mën a yor seeni njaboot, te jàpp nañ ni bi weeru koor bi jeexee lépp dina mel ni mu meloon.
Bu ñu jógee Ndakaaru nag, Sédhiou la ñuy dem. Foofee nag ci ab gox ndox mu sell di fa ball. Ñu ne nag El Hadji Oumar Tall moo fa jaaroon daan fa jaamu Yàlla. Loolu nag di ay kéemtaan yoo xam ne dafa yëkkati nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw foofee di barkeelu si ci ndox ma. Askan wa nag moom bëgg ñu defaraat bërëb ba ba ku ñëw rek mën a am ca ndox moomee. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Bés bu nekk nit yi bëri ñooy ñëw di jàpp fii ci teen bi. Teen bi nag El Hadj Omar moo tax ba ñu xam ko. Loolu nag ci weer koor bi gis nañu fidèle musulman yi bëri dañuy jóge gox bu nekk di ñëw di jàpp, ñeneen di julli.
L'historique du puits est intimement lié à la personnalité de El Hadj Omar.
Histoire teen bi lépp mu ngi jëmee ci El Hadj Omar. Loolu nag amul benn werante. Ci at 1848 moom nag ci la jóge ci Basse Casamance ñëw fii ci Sédhiou. Bu jàppee ci teen bi ba pare, moom nag ci tradition bi lu mu wax ñi ne ci lay dem toog ci palmier bi, foofu nag lay amelee ay wirdam.
Selon la tradition, c'est palmier là qu'il venait s'adosser après avoir donc rendu des actions de grâce à Dieu.
Ndox la boo xamante ne eau naturelle la ba pare amul benn xorom malgré que dafa jege loolu géej bi.
Casamance yëpp sant na teen bi kay. Cheikh Omar Fouti moo jaar fii depuis man juddu sax fekk na teen fii sax. Casamance, Guinée Bissau, Mali, Conakry, Mauritanie, fii yëpp jaar na fii teen bi. Boo ñaanee fii rek yëpp dina baax. Teen bi ak xorom ak teen bi ak xorom motu centimètre sax. Teen bi mu ko ndox xorom mënoo jaar fii sax. Waaw, Yàlla moo def loolu kay. Ndégg ko sax sukar sax. Waaw, ndox mu daw 24 sur 24.
Je suis là, je quitté en Guinée.
Man nag dama jógee ci Guinée Conakry ñëw vérifier luñ may wax ndax dëgg la, wante lu ma gis nag lu ma doy la ndax eau naturelle la. Lii sax mun nañ ko jàpp saafara mu nekk eau bénite. Fii laay jàppee bu ma paree nag julli ñibbi sama kër.
Et moi j'étais au passage pour prendre l'ablution et je passe chez moi encore.
Sédhiou ay bëri ñoom nag la ñuy ñaan ñu mën a aménager site bi. Ñu ne loolu nag bu amee dina mën a indi lu bëri commune bu Sédhiou, ñu ne surtout ci plan touristique.
Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy. Tàggat taskatu xibaar yëngu ci wàllu caada ba nu mën a def jàngat yu am solo ci théâtre. Loole nag la ñuy yëngu ci wàllu caada bëgg, moo tax ñu daal di amaloon ab formation fële ca Grand Théâtre, jagleel ko rek taskatu xibaar yi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu caada. Suñu naataango Ibou Diouf bokkoon ca ñooñee.
Niki yeneen xeetu ariyam, théâtre dafa am lu mu wundu rek ak li koy ràññee. Loole nag faw journaliste yi yëngu ci wàllu caada rek xam ko suñu bëggee amal seen liggéey ni mu waree. Ngir loolee mën a antu nag, Grand Théâtre de Dakar lëkkaloo ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllu théâtre rek amal lël jagleel ko taskatu xibaar yooyu.
Kon bu ñu amee aussi opportunité wu maanaam opportunité occasion waxtaan ak professionnels yi ba mën a gën a xam lan mooy scène théâtrale, maanaam fi ñuy jouer, lan mooy jeu d'acteur, lan mooy personnage, lan mooy improvisation. Bu ñu amee daal li mën a lire loolu, mën ko càmbar, mën ko jàng, loolu dina am solo ci ñun.
Ñi yëngu ci théâtre fii ci Sénégal firndeel ne théâtre du lu yomb. Li la tax sax ñu d'accord rek amal ab lël bi ngir mën a tàggat taskatu xibaar yi.
Loo jàngul doo ko tari. Moo théâtre il faut nga xam ko. Théâtre du fo, théâtre du fo. Laaj leen léegi rek ñoom bi noppee stage bi, est-ce qu'ils ne se sont pas rendu compte? Jékki-jékki seet xam ne ah ndekete kat li ñu doon wax ak li ñu gis du benn.
Lëkkaloo bi nag jur na njëriñ ndax taskatu xibaar yi nag xam nañ ne lii am na solo lool ngir ñu mën a amal seen liggéey ni mu waree.
Tax na ma jàngaat lu bëri, tax na ma xam ay ma familiariser wu ak ay termes yoo xam ni daan naa ko dégg nii rek, mais xaw ma woon exactement lan lay tekki daal. Li mun naa wax ni gën na ma yokk tuuti, yokk doole pour sama métier bi may def daal. Jàng naa ci lu bëri.
Bu ñu ñëwee fii am ay formateurs yu mel ni Soppe, yàgg na ci yëngu, Ibrahima Mbaye bu Sorano aussi kenn natablewul li muy yëngu ci wàllu art, ci wàllu aada ak cosaan, ak professeur Mamadou Diop mi nga xam ne wàllu danse ak wàllu théâtre yàgg na ci yëngu. Daf ñuy dimbali lool ñun ñuy journaliste yi ñu mën a ubbi suñuy gët gis lu leer, parce que ki nga xam ne da nga war a mën a gindi ñi ne sa ginnaaw, boo dul gis lu leer doo leen mën a yóbbu.
Xalaat bi nag Grand Théâtre bu Ndakaar moo ko amal. Li ñu si jublu rek mooy fexe ba taskatu xibaar yi gën a xarañ ci lu aju ci wàllu théâtre, te loolee mooy jëmale kanam seen liggéey ci lépp lu jëm ci aar bi.
Ñu koy jaajëfal moom Ibou Diouf. Wax na ñu.
Wax lu jëm ci Coupe de la Ligue yi nga xam ne quart de finale yi door na, dina door tey ji ci gaawu ji. Moom nag Renaissance nar a daje ak Jaraaf ca Demba Diop. Dimanche bi nag ASC Ñaari Tali ak Jàmbaar ñoom it ca Demba Diop lay doon. US Ouakam moom nag nar a daje ak AS Pikine foofe nag ca Alassane Djigo la. Casa nar a daje ak Yego ca Ziguinchor. Convention bu supporters yi nga xam ne ñoom ñoo fare ak USO Ñaari Tali, Casa Sport ak AS Pikine, ñoom nag dañoo bëgg ñu teggi daan yi nga xam ne dañ koo teg seeni club. Yooyee daan nag léeg-léeg sax na toll ba ci 2 million. Muy nag ne nañ ay koppar yoo xam ne day tax ñoom duñ ko yii di club yi di amee ay bor yu dul jeex, tekki match à huis clos. Ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllu tàggat yaram duñu ci mën a bokk. Ñu déglu Makhtar Fall ci muy secrétaire général convention ci micro Cheikh Sad Boudiara.
Yaakaar nañ ne suñu retiré woon suspension mesures yooyu dina gën a yomb pour ñëpp, ndax ku mënul fay équipe am nga koy amende 2 millions, c'est juste créer des situations d'impasse. Nit ki nga xamante ne dafa war a soxla xaalis pour financer fonctionnement am, nga ne ko fa ngay footballé kenn du fa nekk, doo jaay dara, mais c'est accroître son endettement. Loolu c'est des choses pas possibles. Violence du violence a koy arrêté, que ça soit écrite ou physique, du violence a koy arrêté. C'est un processus de sensibilisation, d'animation et cetera. Ñun am nañ ci programme te dinañ ko doxal. Ñun li ñuy def mooy fexe ba match am et dans les meilleures conditions. Loolu mooy sunu dox, mooy sunu taxawaay. Mais du ñëw taxaw ne match du am, match du am. Non, on n'est pas dans des logiques de destruction, on est dans des logiques de construction.
Kon Makhtar Fall, secrétaire général convention des supporters. Mbokk yi ak xarit ñi seetaan, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen i xibaar ngoon lay doon 7 waxtu ak 8 waxtu. Jaajëfal leen ci teewlu bi, yendu ak jàmm.